Tata Alima Ndione woo ma. Li may wax nii amul dara loo xamante ne nii maa ngi ko ci sos. Bi ma Tata Alima Ndione woowee ne ma dañoo bëgg a defal surprise Titi, te yow lañ ko bëgg a defal, te buñ sañoon nga ñëw. Maa ngi wax te bëgg naa àggali nag, parce que sama ronga ñu ngi tuur te tayuma ko, parce que jour boobu dafa nekk jour boo xamante ne daf ma marqué, daf ma marqué daal. Léegi ma bàyyi lépp lu may def jour boobu noonu, jógee Fatick ñëw ba Dakar, mooy Sen TV bi. Bi ma ñëwee, ma woy ak moom ba pare, mooy Sen TV. Yéen ñëpp bu ngeen tappee si YouTube bi da ngeen ko gis sax. Léegi bi ma woyee ak moom ba pare, man je m'attendais à ce que tey kenn ci ñoom ne ma toogal, toogal nga gisante ak Titi, genre yooyu noonu. Est-ce que yaa ngi dégg? Mooy jour bi mu naan 50 000 lañ ma jox. Barke alxuraanu karim, dara du tax may fen, te Yàlla seede na tey bu rës doon an man je préfère man sénégalais yi kenn bañati maa xam, kenn bañati maa nawloo, que ñuy bañ a nawloo Titi mu jugee ci man. Yàlla seede na li may wax lu am la. Ba ma paree, 30 000 lañ ma dabee ci oto bi ma indi woon, moo ma yóbbu ne ma sa paas. Mais man xaaruma woon loolu. Bu ma sañoon bu affaire yi jeexee rek dañ may woo ne ma Titee ngi nii, ma toog. Man loolu rek laa bëgg, toog même bu dee benn 2 minutes ak moom, waxtaan ak moom, loolu kese. Yàlla seede na ko. Mais jour boobu joxuñu ma 50 000, 30 000 la ma musa may ñaari yoon. Benn bi Fatick la, benn bi benn concert bu amoon Fatick la, beneen bi Sen TV la woon. Ma bàyyi sama reeru yaay bi, bàyyi yépp, jógee ba Fatick ñëw Dakar uniquement rek pour surprise bi. Mais bu ma sañoon moom loolu lay am. Bu ma sañoon damay toog waxtaan ak moom et tout. Mais malheureusement damaa pare rek ñu dabee ma 30 000 si oto bi ne ma sa paas. Man tamit ma dem, parce que tamit li may wax rek, man bugguma sonal, bugguma déranger kenn. Waaw, bi sama xew weesuwee tamit bëggoon naa dem seet ko franchement, ba am benn numéro doomam buñ ma joxoon. Mais man dañ maa takk rek ma dem Paris. Waaw, bi ma demee Paris nag ma yàgg fa lool soog a ñibbisi. Depuis lors j'ai pas tenté, mais woo naa ko ñaari yoon, jotuma ko. Waaw, bu ngeen amee question yi ngeen ma posé, amul benn problème, bu ngeen ma ko posé rek dinaa tontu. Waaw, mais amul dara loo xamante ne nii tey sos naa ko. Barke alxuraanu karim, ñaari yoon lañ ma mus a jox xaalis, te bu ci nekk 30 000 lañ ma jox. Waaw, mais nag à chaque fois rek damay bëgg ñu toog, mais saa yu ma wéy ak moom ba pare, li mu wax dëgg la de, dinañ ma jox 30 000 paas ma dem ñibbi. Waaw, mais mooy loolu. Seydina Muhammad, barke alxuraanu karim, 30 000 lañ ma jox. Barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi wa taala, 30 000 lañ ma jox. Ku la defal teraanga danga koy sax wax, waaye billaay bu doon loolu la, Yàlla seede ne ma wax ko, 30 000 lañ ma jox. Waaw, mais boobu bugguma ci woon sax tontu, bugguma ci woon sax wax, mais xam nga rek wax mooy indi wax. Te boobu ba tey ñu ngi naan demal seeti ko ngeen juboo. Yàlla amul benn, amuñ benn problème maak moom, billaahi.